النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واحد الإله.
ويسترسل في وصفه لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم قائلا: حكيم، خطيب، نبي، حاكم، محارب، فاتح الآراء، مجدد لقواعد عقلية، رجل ديانة بلا تماثيل، مؤسس 20 دولة أرضية ودولة روحية سماوية. هذا هو محمد صلى الله عليه وسلم. وقال أيضا هذا الفرنسي غير المسلم: ففي أي مرقى من المراقي التي تقدر فيها العظمة الإنسانية من هو أعظم؟ ويقول هذا أخيرا هذه الجملة ci phrase bi mu jeexale ci waxtaan woowu muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom du jullit, ci seede yu rafet yooyu, mu ni: إذا كانت عظمة الهدف وحقارة الوسائل وسعة النتيجة هي المعيار الوحيد لتقدير مهارة الإنسان، فمن يتجرأ منكم وعن طريق الإنسانية على مقارنة أي عظيم من عظماء التاريخ بمحمد صلى الله عليه وسلم؟ Alphonse de Lamartine wax ci suñu yonent boobu nii: si la petitesse des moyens, si la grandeur du dessein, la petitesse des moyens et l'immensité du résultat sont les trois mesures du génie humain, qui oserait comparer un homme de l'histoire moderne à Sayyiduna Muhammad? Ki wax loolu du jullit. Donc mu dellu rek li beneen xalaatkat, damay njëkkee ñi nga xam duñ jullit, ndax xëy na buñ bëggee wax ci islam ak diplomatie, xëy na kon dañuy dugal ci li ñu seq ak ñeneen ñi. Keneen ki di Montesquieu, ku ne xam ko ci affaire loi ak affaire droit, mu ni day dafa xàmme ñaari loi. Fa am loi yu ñu tuddee loi diine ak loi yi nga xam ne doomu aadama moo ko sos, loi Yàlla ak loi yi nga xam ne doomu aadama moo ko sos. Waaw, nee na loi yi nga xam ne doomu aadama moo ko sos mu ngi taxaw ci maanaam ci ragalloo ak tiitloo ba nga obéir ko, maanaam ci dañ lay tiital ba nga respecté ko rek, boo ko deful ñu am fu ñu jaar ak yow. Mais li nga xam ni Yàlla moo ko teg, li ko may doole mooy dañ koo gëm. Lee dañ koo ragal, lii dañ koo gëm. Ñu am yonent boo xam ne nag kon moo def loolu lépp. Te tey mu am njaboot, moom lañ tuddee le monde musulman, al alam al islami. Kon ñooñu li nekk seen loxo tey mu nekk loo xam ni kon ndono la. Question bi ci jëkk rek ci waxtaan wi, ndono loolu nga xam ni moo couleur li ñu tuddee alamul islami, waa mooy monde musulman. Kon naka la ko njabootam téye et naka la ñu mën a sukkandikoo ci ndono loolu ngir mën a nekk ci seen àdduna bi, bokk ci ñi nga xam ni xëy na ñoo fiy tekki ak di fi fas? Bu loolu weesoo, ñu xool tamit ñoom léegi diggante yonent bu màgg boobu ak réalisation yu mag yooyu, ñoom it nuñ taxawee. Ma wax sànq ci sama commencement wax, ma ni lu tax ma wax wax bii ñu seede ci Lamartine, ci ku jóge ci koo xam ne objectif bu rëy nga am, mais amoo moyen yu doy, te indi résultat bu jaaxal ñépp. Mu delloowaat ma rek ak li ma gis ci dëkk bi ci ay réalisation ak góorgóorlu ak xam-xam ci rek suñu maam ju baax ji, Xaadimu Rasul. Ku xool fii nga xam ni àll la woon ak jamonoom ak lépp li nga xam ne nekkoon na ngir gàllankoor ngir mën a àgg ci loolu, ak li mu réalisé tey ak ndonoom niñ ko teyee sàmm ko te Yàlla yàgg. Ma ni rek kon kat kii jox nañu exemple, ndax moom roy na yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Te li mu wax rek daanaka ñaari baat la soro: bil ilmi wa tuqaa, ci xam-xam ak ragal Yàlla. Waaw, mu nekk lu yaatu lool, te dinaa ci dikk ci biir waxtaan wi pour bu mu bëggee analyser maanaam ndono lim ñu bàyyil moom Seydina Muhammad, ñun nan lañ ko téyee et puis nan la ñu mën a sukkandikoo ci ndono loolu ngir mën a bokk ci àdduna bu moderne bi ñu tuddee wala ñu tekki ci dara. Waaw, donc kon bu ñu xoolee alam islami, ñu koy tuddee aussi al umma al islamia. Baatu umma boobu mu dikk ci ay aay yu bari: kuntum xayra ummatin, comme ni ngeen ko xamee, uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Du ma sori ci leeral ndax sama mbokk arabisant yi ñoo fi nekk, xam naa arabisant yu gën a nekk arabisant que man.
Foofu tamit mu am tasaawul ci borom xam-xam, ñu ni est-ce que loolu dafa nekk acquis, maanaam mbir la moo xam ne ñun ñooy xayra ummati uxrijat linnaas, wala dafa nekk condition, maanaam charte? Est-ce que day buñ ko bëggee nekk mooy ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar? Foofu tamit mu nekk am ay tasaawulaat ak fi ñu naan wal takun minkum umma ak ya ci tegu ak tilka ummatun xad xalat, surtout boobu tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat. Voilà, ñoom kat ñi jiitu defoon nañ li leen war, li ñu fàggu woon it ngir ñoom la, waaye yéen tamit du ngeen responsable ci yu ñu defoon ñoom. Loolu mooy suñu différence ak yeneen diine yi nga xam ni maanaam dañuy am lu ñu tuddee le péché originel. Waaw, umma boobu kon est-ce que dafay nekk mbir moo xam ni rek da nga naan ci laa bokk, wala da ngay am yitte joo xam ne mooy tax nga mën ci bokk? Ndax dafa nekk bi maanaam aaxar mbiru amma la wala xaasa? Ci loolu ñu ni kon alamul islam yi wax nañu umma, wax nañu aussi daaral islam, daaral islam bi nga xam ni moom lañ doon féewale ak li ñu tuddee daar al harb. Waaw, daar al islam min jiha wa daar al harb min jiha uxra. Ba ñu dem ba ci biir ba mu gën a évoluer, ñu indi lu ñu tuddee daaral ahd. Waaw, ci biir loolu li tax ma koy fàttali baat yooyu, dafa dem ba nga xam ni ci relation internationale, pour dugg suñu sujet, dafa indi ay interprétation ak ñi nga xam ne ñoom lañu seqal àdduna bi te bokk ñoom ñoom diine, bokk ñoom ñoom idéologie, bokk ñoom ñoom fu ñu jëm. Mu am ci bindkat bu ñuy woowee Jean-Christophe Rufin, nekkoon ambassadeur fii, defe naa mooy bi ñu remplacé bu yàggul ci ambassadeur u France. Mu bind benn téere tudde ko Al Imbratoriya wal Hamajiyun al Judud, l'empire et les nouveaux barbares. Maanaam li nga xam ne mooy monde civilisé ak li ko wër te du monde civilisé, maanaam li nga xam ne ñun ñooy ñun le centre, ñoom ñooy la périphérie, maanaam ñun ñooy diggu àdduna, ñoom ñooy li ko wër. Ñu comparé ñoom ñoo européens yi ni ñoom ak occidentaux yi, ñoom ñooy nekk ci digg àdduna, ñun daal ñooy li wër àdduna bi doon rek. Te bi ci biir loolu xëy na bu ñu waxee al imbratoriya wal hamajiyun al judud, kon foofu ñu namm ci lu bari lool. Xëy na moom sax dafa léebu, mais ñu namm ci maanaam alamul islam yi, donc ci la bokk ak le monde africain. Ñu demaat ba ci kanam, mu am benn bindkat toujours bi bokk ci ñoom bi nga xam ni yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy Samuel Huntington bi nga xam moo bind téere boobu naan Sidaamul Xadaaraat, mooy le choc des civilisations. Mu ni kon civilisation yépp léegi daal li am bu daan bu yàgg daan am guerre réew ak réew, réew mi mooy xeex ak réew mële, mais léegi dañoo toll jamono boo xam ni civilisation yi, maanaam alxadaaraat, ñooy def sidaam, maanaam ñooy def choc, ñooy am problème ci seen biir. Mu ràññee ci ni daf ci am boo xam ni moom lañ naan civilisation musulmane, ak ni yaakaar na ni jamono dina dox ba mu lëkkaloo ak civilisation chinoise pour maanaam indil problème civilisation occidentale. Waaw, bon, dafay jar kon ñu digg ci lan mooy Occident, parce que yu ñuy wax rek sharq, gharb, te xëy na yenn saa yi duñ taxaw ci mustalahaat yi, duñu dikkaat ci mustalahaat yi ba xam lan la ëmb. Waaw, bu ñu nee gharb, li ñu tudde Occident, dafa am ci ñoom benn philosophe bu ñu naan Paul Valéry, moom moo def définition Occident. Mu ni Occident mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci Europe ak Amérique du Nord, seen civilisation gën a dunde ci wàllu démocratie libérale, te teg ay tànkam aussi ci héritage biñ naan l'héritage judéo-chrétien, al yahudiya al masihiya. Kon loolu mooy civilisation occidentale. Kon xam nga foofu leer na. Donc li nga xam mooy civilisation de l'islam nag, xëy na kon mooy ñi nga xam ni bu nu bëggee yaatal te bala ñuy dugg ci ñi ci génne ñeneen ñeeg takfiraat yeeg ak waaw milal yeeg nixal yi, comme ni ko Shahrastani doon waxe, xëy na kon mooy ñi nga xam ni ñun ñoo bokk ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah. Bu ñu bëggee yaatal, ñu xool tey sax, boo ko seetloo am na ay pôle yoo xam ni am na ci monde musulman boobu. Mooy pôle bu mag bi ci gën a yaatu mooy le pôle sunnite, al qutb as sunni. Waaw, bi nga xam ni quand même bu ñu xoolee mu neex mu naqari, waaw, Saoudia ak ñi ko wër ak ñi bokk ak moom idéologie ñoo mel ni lu xaw a jiite loolu. Mu xam mu am al qutb as chii, nga xam ni le pôle chiite Bi nga xam ni nekk na ci wetu Iran ak ñi nga xam ni ñoo nekkee ci Ashia. Mu am beneen pôle bu xam ne émergé na, maanaam génn na bu yàggul, xëy na yàgg na sax am sax, mais nekkuloon kut la muy dellu rek ci démarche boobu Junayd amoon bi muy wax ci tasawuf, naan dafa nekkoon bu yàgg une réalité sans nom, léegi mu nekk, mu dem ba digg jamono mu nekk un nom sans réalité. Donc xëy na liñ mën a tuddee le pôle soufi ak tasawuf, nga xam ni jamono yi ci relation internationale, ku ne xam ne taxarukaat yi Libye di def pour gën koo suqali, pour émerger beneen troisième pôle, pour moom it wujjeeg ñeneen ñi ni moom it moo ko jiite. Waaye ci loolu, li ci leer ba leer mooy boo xoolee donc monde musulman boobu, ñu ni tey 1 milliard ak lu ko tegu lañu, xëy na ak genn wàll wala lu ko yees. Ñu ni te bu ñu waxee jullit, juste surtout ci Europe wala ci Amérique, ñëpp seen xel di dem ci arab yi. Te bu ñu xoolee arab yi, ñooñu aqalliya lañ, minorité lañ ci l'islam. Waaw, boo xoolee defe naa 20% jullit ñi ci àdduna ñooy ay arab, ci des ñëpp duñu arab. Waaye xanaa ak li leen Yàlla may ak ndon li ñu am ak seen langue li mu jegee langue alquran, mooy lugal arabiya, dafa mel ni culturellement, naxiya thaqafiya, hunaka haymana arabiya, yani la jidala fiha. Donc foofu mu nekk contradiction boo xam ni xëy na kon ñu ngi koy vivre. Bu ñu xoolee tey réewu jullit ñi, bu ñu doon classé, dañuy xam ni arab yi ñoom maanaam 20% lañu. Bu ñuy xool classification sur le plan démographique, adadu sukkaan, maanaam bu ñu koy xool, dañuy mel ni Indonésie mooy jiitu, defe naa Pakistan tegu ci, Bangladesh tegu ci, ak ña ca tegoo ña tegu ba ñuy door a egsi ci premier réew arabe bi nga xam ne bokk na ci classement boobu, mooy Égypte, te mu ngi ñëw ci huitième position après Nigéria. Dafa jar di fàttali yenn saa yi, surtout fële bu ñu nekkee ci nga xam ni mooy réewu occidentaux yi, nga xam ni ñoom, pour ñoom boo nee islam ñu ni arab, ba nga xam ni sax li nga xam ne mooy suñu ndono. Te dama koy faral di fàttali, sëñ Abdou Aziz nee na ma dama bari xulo, mais ñun ñi nga xam ni ñooy africains yi, ma ni ko dafa jot ñu génn ci li nga xam ne mooy jëggaani kese. Te tamit li nga xam ne suñu maam yu baax yii yu mel ni ñoom maam Cheikh Ahmad Bamba ak ay ñeneen liggéey nañ ko, ñu wane ko tamit, wane ni ci patrimoine de l'islam la bokk. Pour yeesul waaye ci la bokk. Buñ mu ñu waxee civilisation l'islam, ñu war ko ci boole, war ko considérer. Te def naa ñun, bu fekkee ñun ñi nga xam ne ñooy jullit yi nga xam ne ñoo nekk Afrique, bu fekkee ñun jëmmaluñu loolu, keneen du ko jëmmal suñu place. Ndax la waykatu arab ba waxoon rek ni: ida kunta lam taarif li nafsika xaqaha hawanan biha kaanat ala nnaasi ahwanu. Ida kunta lam taarif li nafsika xaqaha hawanan biha kaanat ala nnaasi ahwanu. Bu fekkee xamoo li nga xam ne mooy sa gëdd ak li nga donn ba amuloo ko solo, ñeneen ñi ñàkkal ko solo rek. Kon loolu defe naa liggéey la boo xam ni xam naa dinañ ci ñëwaat. Waaw, bu ñu nekkoon civilisation yi, comme ni ko Huntington waxee, ñooy ñi nga xam dañuy bëree. Tey lu ko jiitu am na beneen xalaatkat bu tudd Francis Fukuyama, américain la d'origine japonaise, bu bind benn téere tudde ko La fin de l'histoire, nihayatu taarix wal insanul jadid. Waaw, ñoom ne leen histoire jeex na, c'est-à-dire que àgg nañ ci évolution ñoom Europe ak Occident foo xam ni yaakaar nañ ni ba ila abadil abidin, bu fekkee injaza taabir, mooy li ñu tuddee ak démocratie libéraliya, la démocratie libérale ak économie libérale. Lii mooy démocratie ci wàllu politique, lii mooy libéralisme ci wàllu économie. Ñoom ñooy ŋànk àdduna ba ilaa yawmi din, leneen du amati. Ndax maanaam doomu aadama yi àgg nañ ci tatawur, évolution foo xam ne amatul lu ñuy passé. Mu ne moo tax mu ni la fin de l'histoire et le dernier homme, nihayat taarix wal insaan al axir, c'est ça, voilà. Donc bu mu waxee loolu, xëy na kon sóoraalewul woon li nga xam ne xew na depuis 98, 99 ba ñu dugg ci, non, 2009 ak 2008 ba ñu dugg ci 2010, muy crise financière mondiale bi nga xam ni ba mu amee, ñi nga xam ne ñoom lañ doon ñaawal, tudd leen les nouveaux barbares, alhamajiyun al judud, te ñu boole woon ci jullit ñi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon système boo xam ni mooy système bu parfait.
Ba nga xamee ni xel yépp ci économie ak ci système jaaxle nañu, ci lañ ñëwaat, mooy la finance islamique. Ñu delluwaat ni ah, l'islam kat indi woon na xeetu finance boo xam ni xëy na am na axlaaq ci biir, mooy éthique. Buñ ko jëfandikoo, xëy na liñ tuddee libéralisme wala liñ tuddee économie xëy na mu gën a yéwén. Donc loolu histoire di ko weddi benn par benn. Ba li nga xam ni mooy kon ummatul islamiya, xëy na ñun bu ñu waxee lan lay signifier ci ñun, ah, wa ja'alnaakum ummatan wasatan nag yooyu, wal takun minkum umma, bu ñu dikkee ci li nga xam ni moom lay signifier ci ñun, ñu xool kon ñeneen ñi, ah, ñoom nan lañu gisee loolu. Xam naa ni lu am solo nit xam mooy kan, waaye tamit yenn saa yi muy bàyyi xel nan lañ ko xoole ngir mu jéem a xool fu mu toll ak tamit yan xeetu tontu la mën a indaale pour mën a continuer bokk ci ñi nga xam ni am nañ solo ci àdduna bi. Bu ñu laajee benn xalaatkat boo xam ni islamologue la bu nekkoon ci université Paris 3, xam naa sëñ Cheikhouna war na ko xam, moom waa Sorbonne la, bu ñu tuddee Maxime Rodinson, moom dañ ko laaj umma islamiya, mu ni xëy day amul bloc, maanaam kutla bu taxaw mutajanisa boo xam ni taxaw na bu ñu mën a tuddee umma islamiya siyaasiyan. Li leen li fi nekk rek mooy li mu tuddee le patriotisme de communauté, maanaam xam nañ daal ñoom bokk nañ ci benn groupe noonu daal, bu ñu waxee daal tey suñ bokk, maanaam amul daal loo xam ne jëmmal na ko politiquement nga xam ne umma islamiya pure mi ngi fi taxaw, amul. Loolu la wax. Beneen xalaatkat mooy Huntington bi mu waxoon, moom bi ñu woon am na kutla boo xam ne jullit ñi la, mu dem ba ci fin wu dundam mu ni c'est une conscience sans cohésion, maanaam hunaka al waay walakin al waxda yani mafquda, yani gayr mawjuda. Al waay mawjud, ku ne xam na ni ñun ñëpp ñoo bokk ashhadu an la, ñoo bokk benn yonent, mais al waxda allati sawfa tujassimu hadihi al umma hada gayr mawjud, loolu amul. Mu ni moom kon c'est une conscience sans cohésion. Wax ji tiital ma lool, mu dellu ca comme wax ji ñuy faral di gis, taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta. Te nag dafa naqaree dégg, dafa naqaree nangu aussi, parce que li ñu bokk tiitar la, mooy islam, mooy li gën a kawe ci axlaaq, ci méthode, ci système. Yonent bi ni mu révolutionné àdduna bi, koo xam ni ni mu marqué des un milliard et quelques, et même ni mu marqué tout le monde ba ci pendant 14 siècles. Alquran ji mu fi indi woon, bu ñu koy jàng mu mel ni démb la. Ah, kalaamun qadimun laa yumallu samaaw, doo ci am ennui mukk, doo ni mukk lii daal man tayal naa ci dégg. Boo ko déggee rek mu beesaat ci yow, taq mel ni neex na mu neex woon. Donc ku am lu mel noonu comme tono ba pare, ñi nga xam ne ñoom nga seqal àdduna bi ni yow kat xëy na ah turwee fi nekk rek ak conscience bi, mais jul jiit, maanaam juboo gi ak bennoo gi amu ci. Kon dañu nekk loo xam daf ñuy posé, daf ñuy nekk ci interrogation, maanaam ñu war ci laajaat suñu bopp.
أدو النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس